Mu mel ni Babacar Ba, Forum du Justiciable, jàpp na ni ndem lii loi la fi lu ñu fi tëral la. Am ñu lànk ne duñu ko def. Est-ce que tamit autorité bi du agir par rapport à des sanctions sur les assujettis, maanaam défaillants, ñi nga xamante ne ñoom dañoo lànk ne duñ dem déposer ji am-am bi? Ndax foofu dafa am ñenn ñi li ñuy nëbb ci seen am-am. 3 ans ci ginnaaw lanu doonoon ak ci diggante bi la leen dab ci wàllu wërsëg. En termes de sanction, noo jàngatee proposition boobu Babacar def, nga xamante ni état dafa war a jël ay matuwaayam? Vite fait, ñu daanale foofu ci sujet boobu.
Mais loi kay, c'est à respecter. La loi, elle est là pour être respectée. Donc bu ko ñàkk respect amee rek, c'est parce que réew mi yàgg a doxee noonu. Te du loi bii kese. Lu fi nit ñi respecté wul ci ay loi bari na lool. Léegi nag loolu mooy moo leen di may sañ-sañ. Soo nee bii ñun la bii nag, xam nga bii nag day yomb. Mooy pour loolu am, il faut que nga exemple de tout reproche. Ça veut dire que nga appliquer la loi sur toute sa rigueur, sur toute la ligne. Ba boo nee bii nag, boo nee lu tax defoo bii, ñun la yow lu tax defoo lii. Après foofu la ñuy ci jokkalante la ñuy nekk. Lu tax nga ma bëgg a def lii te yow defoo lii? Lu tax yow defoo woon lii, yow te defoo lii? Au fait, loolu moo ñu sonal, mooy manque respect loi boobu noonu mu indi tey fii nit ñi am sañ-sañu def yenn yi. Te le Sénégalais dafa baaxoo garaawul, Yàlla baax na, sama nit la, ka war a voté loi bi sama jabaru waay la, wala sama càmmin la, wala sama nangam la. Nan gisante ak moom, wala ñu waxtaan ci suuf, wala ñu dem xool ko ak yooyu noonu. Maintenant kii atte warul dugg ci logique boobu noonu. Warul nekk ci rythme boobu. Et que toll nañ fu nga xamante ni vraiment on frôle la pauvreté extrême. Donc da ciy baax aussi ñu defal nu ñoom it seen état des lieux, ñu xam. Et que li ñu doon jooy ci Macky Sall ak ñoom Farba Ngom ak ñoom Farba Senghor depuis Ablaye Wade, wala Pape Samba Mboup, wala Karim Wade, wala Idrissa Seck, wala Samuel Sarr, wala Farba Ngom bi mujjee, wala Mansour Faye. Ce sont des noms yi nga xamante ni Moustapha Diop, Samuel Sarr, dañ leen lié ak dañ leen lié, justice dafa dem ak ñoom, donte après bàyyi nañ leen nit ñi bi gisuñu dara lu leen toppee. Mais daf cee nekk ñu nga xamante ni justice dafa yàgg wax ni jël ngeen, jëlu leen alalu réew mi, lu tax nii nangam sangam. Maintenant jot na la jub jubal jubbanti aussi wan nu yoon bu nga xamante ni xaalis bi jël ko dootul yombati. Dootul nekkatu lu nga xamante ni yow da ngay toog sa bureau rek di commander, def ay signature, après muy dugg say compte. Ñu xool beneen mécanisme de verrouillage bu nu war a mën a teg bu nga xamante ni yow si say avantage ak say privilège ngay yam. Donc xaalis bi mu bañ a nekkati lu nga xamante ni day jaar ci yow daal.
En tout cas mbokk yi, la liste, elle est disponible ci site OFNAC. Concernant nag présidence, 150 personnalités déclaré nañ li nga xamante ne moom mooy seen patrimoine. Bokk na ci ñi ci gën a fës moom mooy Mary Teuw Niane, Aminata Touré, Papa Cheikh Sakho, Djimbira ak Omar Samba Ba. Ku mel ni Abdoulaye Bathily ak Fally Seck defuñu ko. Waaye tamit boo demee ci Assemblée nationale, bëri nañu ciy poser question: est-ce que Ousmane Sonko déposé na patrimoine am am déet? Ousmane Sonko a bel et bien déposé li nga xamante ni moom mooy def wàllu patrimoine am. Donc mooy Ousmane Sonko, El Malick Ndiaye ak Ismaïla Diallo. Waaye Cheikh Thioro, comme ni ko Arona defee taxaw seetlu léegi, concerné wul parce que démissionné na ci poste vice président. Mais ñenn ñi nee nañ ca jamono yi mu koy doon, est-ce que amoon na lu ko tere mu def ko? Exemple de maire yi nga xamante ni tamit déclaré nañ seen patrimoine, bokk na ci Abbas Fall, Ahmed Aïdara, Barthélémy Dias ak Abdou Karim Sall. Waaye en revanche Bilal Diatta, Farba Ngom ak Mansour Faye, ñoom déclaré guñu seen patrimoine.
Gars yi dañoo nekk ci ay calcul, calcul yee pareegul. Il faut ñu méngale ko, il faut que nomenclature bi baar yi mu équilibré. Te loolu il faut trouver un bon financier pour mu defal la sa calcul.
Mais comme léegi Ousmane Sonko déclaré na patrimoine am, débat waratul am ci amam.
Déedéet,
Yéen ñi koy bëgg a jiiñ ne il est riche, immensément riche, am na alal. am na lu muy nëbb nangam ak nangam.
Non, il est riche moom.
Wala léegi dañ bëgg tamit li ñu déclaré nañ ñu ko wax.
Oui, parce que pourquoi pas Pourquoi pas ñu wan Ñu gis ko ñun ñëpp.
Ñu fësal ko. Mu transparent.
Ñu xam.
Loolu nga gis.
Ay yaa Moussa, nan ko xool.
Ah ok.
D'accord, riche moom, Ousmane Sonko il est riche. Mais comme il l'a fait, bu ko fi kenn attaqué kii di ko attaqué naan ko defoo.
Defoo.
Léegi def na. Wax jooju jeex na, nan ko clôturer, ñu dem ci leen. Mais ce soir fii naan Ousmane Sonko n'est pas riche, wax ju yàqu la. Il est riche.
Ñu jàll, bu fekkee amoo dara looy yokk ci point boobu.
Di nuyuwaat soppee, xarit ak am di jàmm yi, ku lim juuma. Yéen ñi ñuy bàyyi xel, Arona, démb ba pencum ndaw réew mi, Assemblée nationale mi incarné deuxième institution dëkk bi, am na ndaje gu fa amoon ci député yi. Mais laataa ñuy xuus ci biir waxtaan wi fa amoon ak proposition et projet de loi yi nga xamante ñoo nekkoon à l'ordre du jour, il paraît que une cinquantaine de députés de Pastef, Arona, ils ont été absents. Il paraît que ñenn ñi justifié nañ ci lu xel mën a nangu seen absence. Mais débat bi mooy pourquoi ñu absenté wu 50 députés yooyu, ndax li ñenn ñi njort ne danoo rejoindre le président Diomaye Faye ca Kiiraay.
Loolu la. Loolu la.
Ndax looloo am?
Loolu la.
Qu'est-ce qui se passe?
Loolu la.
Comment comprendre l'absence d'une cinquantaine de députés à l'hémicycle? Arona, ma bàyyi la kàddu gi ah.
Yaa Moussa, gars yi dem nañ.
Fu ñu dem?
Dem nañ ci Diomaye, gars yi dem nañ de.
Non, c'est député de Pastef yi nga ne jóge nañ Kiiraay, jóge nañ Pastef dem.
Gars yi dem nañ, yaa Moussa.
Dem Kiiraay.
Gars yi dem nañ, gars yi dem nañ de.
Non, luy sa preuve nag, copain nag?
Xam nga, y a 2 semaines, du woon sax ak yow, mais y a 2 semaines, j'avais fait une émission. Gars yi doon déclarer 20, man leen du 20 de, 50 la.
Ah, t'avais le chiffre?
Oui, dinaa la woon vidéo bi, c'était avec Adjara, 50 la. Dem nañ parce que ñooñu.
Non, Arona, foo teg li ngay wax?
C'est que damay bañ a tudd, xam nga gars yi, diffamation ak attaque daf ak plainte daf fee yomb, mais man je connais même si 50 yi am na ci sept yu ma xam. Yu ma xam.
Ci leer.
Waaw, yi leer.
Nga teg ko fu leer.
Seen tur ak seen sant.
Yaqiinan.
Ak dëkk bi ñu dëkk.
Yaqiinan.
Sept ci 50 yi, sept yu leer naññ nii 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 nii.
Tuuti tuuti tuuti, sama xel dafa nekk ci café, waaye nga baal ma nag.
Waaw, ak ndoxum naan wala.
Ku baax la ak ndoxum naan, soxna tuuti. Ku nangoo son la di ñu nopp di ñu toppatoo.
tuuti naanaan la. Tuuti tur bee tuuti.
Tuuti tuuti ci tur wi, waaye tuutiwul ci jëf ji.
Waaw.
Tuuti lijjantil ñu loolu.
Waaw.
Donc Arona, sur une cinquantaine de députés, léegi y a sept yi nga xam ne yow moom wóor na la ni ma mën nga ca teg.
Nii tee.
Ron, bugguma nga am problème.
Am na ñu nekk Dakar, am ñu nekk côté Diamniadio, am na ñu nekk côté Diass, am na ñu nekk ville ni mooy ci ville yi, ci agglomération yi mag yi. Am na ci ku nekk ci région yi.
Ay kafaay.
Kafuma, nan demaat ba ci kanam, nan demaat ba ci kanam.
Ale loolu luñ ci jàngee?
Ok.
Waaw, comment comprendre léegi ce qui se passe?
Léegi de se Passer.
wala ce qui est en train de se passer.
Léegi da nga koy jël ci directeur yi wala nga jël ko ci ministre yi. Tu sais que am na ñoo xamante ne bañ leen dàqee ci ministère yi ba tey déggatoo leen, gisatoo leen ñu wax.
Ñu ne tekk. Pourquoi?
Waaw, en fait on les a wax fait venir, ñu ñëw, parce que ba tey benn nit moo doon joxe version am, beneen nit bi joxewul version. Beneen nit bi, tant que demoo ba ci moom, ba toog ak moom, ba mu jox la la version, yow version bu benn part rek ngay am. Maintenant comparaison moo commencé di am.
Comparaison.
Entre qui est traître, ku wor, ku worul, ak protocole, ak la leen waxante woon.
Loolu du yomb de.
Ak dessous de table bi, ak réellement ce qui s'est passé.
Ok, qu'est-ce qui s'est réellement passé, oui.
Muy benn. Am na ñeneen ci député yi nga xamante ni bi leen députation bi daf leen dugal ci benn rythme de vie bu nga xamante ni, yaa Moussa, buñ ci génnee añee ca cax.
Nga ne?
Mooy ñi nga xamante ni mën naa ni voilà, damay bañ a tudd les certaines expressions baaxul ci télé ngay wax yenn kàddu yu rafetul yi, mais ma wax ko ci français mooy gën a yomb. Mooy ñi nga xamante ni peut-être leur dignité n'est pas tellement forte. Bu ñu xoolee gis ni rythme bii ñu nekkee nii, y a rien qui les garantit que bu déwénee dañuy ñëwaat amaat 1 million 300 par salaire. Te ñoom jot na noo dugg ci vie conjugale, situation matrimoniale bi changé na. Am nañ benn rythme de vie bu nga xamante ni ñi ngi fexe nañ ba asseoir benn.
Am na lu ma la ci yokkal sax.
Waaw.
Jot nañ concocter dette.
Ba pare am ñu jot a leb.
Leb.
Leb bu nga xamante ni tey bu députation bi daggee, suba nga dem kaso. Léegi yow nga xool sa kóllëre sa diggante ak Ousmane Sonko, gis ni ah, sama kóllëre Ousmane Sonko daal diisul. Xool ni Diomaye bee ne war na maa mën a oyof. Nga muté pour que après transition bii di ñëwaat, yow nga bañ a bokkaat, nga bañ a génnaat chemin bi. Nga resté waat pour mën a fay say bor, mën a continuer. Am ci ñu nga xamante ni privilège àdduna dong noos. Am na ñoo xamante ni duñu opposé, yaa Moussa. Ñoom boo leen waxee ñun la man daal ki falu laay àndal, maa yow lu nu mën a ànd, lu nu mën a séq, soo wàccee ma bàyyi la. Loolu moom c'est à éviter. Am na nit ñu mel noonu, am na ñi xam kafe wuñ ko, dañ koy wax en haute et intelligible voix. Fu ñu toog dañ naan la man ku falu ma ànd ak yow, booy kii ma lay bàyyi.
Ñoom it dañoo dafa am ñoo xam ne dañoo ne ci logique boobu. Léegi nag ñooñu ñëpp la Diomaye di ramasser ci biir 50 yi. Am na si nga xamante ni noonu leen mel, ñoom seen ngor moom diisul. Am si ñu nga xamante ni seen dignité mën nañ ko jaay. Am si ñu nga xamante ni bor ak leb ak coono kër moo leen jàpp, mënatuñ dellu ginnaaw. Am si ñu nga xamante ni ci biir liste bi ay pro Diomaye leen mosoon doon, donte Pastef lañ bokkoon, parce que biir Pastef Diomaye indi ñu bari. Léegi ñoom Diomaye seen xarit la, bu soxlaa dañ koy fekki. Léegi nag ci temps 35 yi, am na ci gàtt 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 50 yoo xamante ni bu noon prip Ousmane bu dawoon song leen, ay 80 lay dese, du fa fekk 50 yooyu. Te yëpp politique ko lal. Waaw, léegi nag loolu day tax élection yi di ñëwaat, jeu politique bi day changer, te day changer radicalement aussi. Te Diomaye dina changer aussi façon wu falu député yi ci élection yi di ñëw, dina ko changer. Dootul nekkati raw gàddu, dootul nekkati comme ni ñu defoon élection yi passé, ñu ni Pastef moo dominé Pikine, moo raw Pikine, donte bu dee benn voix la rawee Pikine, mooy ramasse cinq députés pikinois yëpp. Dootul demeeti noonu. Léegi ku ne fa nga gañe rek, dañ koy delluwaat ca na mu nekkoon, ku ne fa nga gañe.
Indi mérite.
Waaw, ñu indi mérite teg, nga xool, di nga gis ni zone bi maa ko moom, zone bi maa ko féetewoo, zone bi zone Fuuta la, ñoom ils sont pour Farba Agnam. Nga dem fee ni foofu Moustapha Diop la côté Louga bi, nga dem Casamance ni Ousmane Sonko la, nga dem côté Petite Côte bi séeréer yi ñu ni peut-être Diomaye la, ainsi de suite. Nga dem fee ñu ni Macky Sall la Fatick, nga gis nga.